Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xam nga, yenn saa yi dañuy bëgg a def ay vidéo yu gaaw parce que temps bi du ko permettre. Loolu mooy waral loolu nag. Am na sama ndeysaan sama xarit bu baax bu ma koy wax toujours, mu ne ma information soo koy joxe à moitié day tax ba information bi fi mu war a yegg yenn saa yi du fa yegg. Il faut ngeen bàyyi xel dara. Ok, Aïssata Tall Sall, dama bëgg ngeen tàppe sur Google rek gorom bi. Boo leen ko tàppee Chimère ak Pape Gora, boo leen tàppee seen société bi di ngeen ko gis. Voilà, boo leen xoolee ñoom ñoo nekk nii, tàppe leen rek ngeen gis.
Naby Vision.
Mat na un peu plus de 2 ans biñ fi génnee ne leen problème mu bracelet électronique yi ngeen di gis, scandale bi gën a mag ci histoire du Sénégal. Déglu leen ma ak calculant 6 milliards de francs CFA la Aïssata Tall Sall lijjanti, moom ak Ismaïla Madior Fall mi ñu jël contrat bi jox ko goro Aïssata Tall Sall bu góor ki takk doomam bu jigéen. Contrat bi mi ngi toll woon ci 6 milliards de francs CFA. Déglu leen ma bu baax, 6 milliards de francs CFA yooyu, nee nañu ñoom 1000 bracelets lañ leen commandé, 1000 bracelets électroniques. Bracelet électronique yi, pour bañ leen misguider, mën ngeen taper sur Google bracelet électronique, même bracelet yi nga xam ne moom lañ jëndoon. Bracelet yi mi ngi jar 290 euros, soit 300 dollars. Maanaam mën nga ko commander Amazon. Xam nga li may wax, mi ngi mel ni tey man Ousmane Tounkara ma toog fii, ma ne gouvernement Sénégal jox leen ma contrat, ñu jox ma contrat bu nubi la, ma commandé bagage yi Amazon. Bracelet yi, xam ngeen lu muy jar? 180 000 francs CFA. Xam nga ñaata la ñu jaayee benn bracelet bu ne? 6 millions. Xam nga ñaata mooy seen bénéfice? 5 820 000 francs CFA par bracelet. Xam nga total bi ñaata la ñu def ci bénéfice? Maanaam dañu jël Aïssata Tall Sall jàppee ñu dof, dañu jël 6 milliards sénégalais yi mu jox ko goroom, ne ko léegi yéen it lijjanti leen seen bopp. Goro bi lan la def? Dañu dem jëndi bracelet yi à, déglu leen ma, 180 millions de francs CFA. 180 millions la ñu jëndee 1000 bracelets yëpp. Xam nga ñaata lañ ko jaayaate? 6 milliards. Xam nga ñaata bénéfice lañ def? 5 millions 800 mille. Non, 5 millions deux, 5 milliards, 5 milliards, jéggal leen, 5 milliards, 5 milliards, ah, 180 millions lañ ko jëndee, 180 millions. Donc 5 milliards 800 millions 200.
Naby Vision.
Est-ce que yéen a ngi dégg? 5 milliards 820 millions, 5 milliards 820 millions, 5 milliards 820 millions. Maanaam 180 millions rek la ñu ne coppet ci 6 milliards yi, dem jënd ci bracelet électronique indil ko Sénégal. Loolu ci benn scandale la, benn scandale képp. Il faut sénégalais yi xam lii, te lii mi ngi taxaw. Nee naa leen man dossier bi mi ngi sama loxo. Xam ngeen Tunkara bi ngeen xamoon, mi nga xam ne dossier yëpp bu ma ko waree lijjanti dama koy lijjanti teg. Dossier bi buñ ma woowoon tey ma jox leen ko gratuitement. Justice bu ma woowoon tey te kar waa Tunkara, on a Aïssata sur la barre, on veut les dossiers, ma tegal leen dossier sur la table, du jar enquête. Maanaam 180 millions la ñu jëndee bracelet yi, muy 1000 bracelets, te bracelet bu ne ñu ngi ko facturé à 600 000, à 6 millions. 1000 bracelets yi ñu ngi ko facturé à 6 milliards. Nee naa leen amul dossier bu ma gën a yàkkamti dossier bi. Keroog bi ma bëggee génnee dossier bi booba, maa ngi wax ci doomu Aïssata Tall Sall bi nekk fii. Suñu ay xarit yu nekk ci gouvernement bi ñoo ma ne neel teg il de wiiri wiiri jaari ndaara, ñu ngi ñëw, dinañu yegg ci moom. Mais lu ñuy xaar, Aïssata Tall Sall mii ngeen gis mu yor làmmiñam bi di tàlli tàlli ci Sénégal yëpp, doomam bu jigéen, jëkkëru doomam bu jigéen, ah, nee naa leen c'est extraordinaire ce qui se passe chez nous. Pape Gora Gueye ak Chimère Ñaar ñooñu, mais c'est extraordinaire. Il faut sénégalais yi bàyyi caaxaan. Sénégalais yi nañu bàyyi caaxaan. Aïssata Tall Sall, dossier am dafa leer comme midi. Maanaam mi ngi mel ni nga ne naaj bi mi ngi nii, jant baa ngi nii, noonu la dossier am leeree, jarul saytu. Dossier bi dafa leer comme nga ne jant baa ngi nii.
Naby Vision.
6 milliards de francs CFA la ñu ne coppet jox ko Aïssata Tall Sall, moom it mu dem lijjanti ak doomam bu jigéen. Xam nga Macky Sall déjà xamoon ngeen nu muy doxee ci gouvernement bi. Moom ni muy doxee ak yow, da ngay ñëw ngeen di def vraiment ay tappale yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, nga lekk sa wàll, ku ne lekk wàllam. Mais benn dossier laa leen jox nii de. Aïssata, elle fait l'objet de plusieurs dossiers. Benn laa leen wax nii, te xam ngeen benn bi li ci gën a neex, li ci gën a garaaw mooy Ismaïla Madior Fall mii la lijjanti. Kii moo joxe woon contrat bi, kii moo jox goro Aïssata Tall Sall contrat bi. Dégg ngeen ma de, juumu leen de. Ismaïla Madior Fall mii xaritam moo jox goro Aïssata Tall Sall contrat bi. Maanaam booba ñoom defe naa ñu ngi def passation, comme maanaam kii mi nga fa waaye kële fa ne, donc ñu def benn passation. Bakary Kandé, non, lii kay du dul tapé ko sur internet. Yéen da ngeen yabaate rek, xam nga yabaate paasewul ñu jàpp sa loxo, la main dans le sac, nga ne day dul. Booboo gën a neex. Balaa maa dee ñu ne ñoom dañuy am ay explication ci biir état, dañuy am ay explication. Voilà, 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 yéen a ñuy jaay doole, opposition nangam sangam, opposition ma aas. Ñii duñu ay nit. Ces gens-là, c'est des monstres, c'est des tueurs, c'est des crocodiles, c'est des requins, c'est des lâches. Ñii duñu ay nit. Jot bariwul, moo tax lu bari du ma mën a toog di expliquer de A à Z. Mais nee naa leen encore une fois, ce contrat nébuleux, contrat bi gën a lëndëm ci contrat yépp, Aïssata Tall Sall ak goroom bu góor Chimère, seen tur société bi laa leen di jox. Am naa ko, j'ai tous les dossiers right here ci téléphone.
Naby Vision.
Mi ngi tudd Colombe Group, spécialisé nee nañu dans la solution financière. Colombe Group nee nañu ñoom seen liggéey solution financière la. Imagine, solution financière mooy liggéeyu Colombe Group. Ñu ngi ko créé woon en 2002 lañ ko créé en 2002. Ñu jox leen marché bi au montant de 6 milliards. La Colombe Group n'arrive pas. Ba pare, le problème mooy dañ leen ko jox lu yàgg, ñoom xaalis bi dañ ko fajee rek seen soxla. Bi coow li coolee ci la ñu dem indi quelques bracelets, indi wuñu sax bracelets yëpp. Lii moo xew ci réew mi, réewu Sénégal bu Aïssata Tall Sall. Société bi ñu ngi ko créé woon en 2002. Voilà, les deux frères, elle appartient aux frères Guèye, les frères Guèye, Chimère ak Pape Gora. Chimère Guèye ak Pape Gora Guèye, ñaari frères yooyu ñoo moom société bi. Voilà, donc dama ne ce dernier est la beau-fils des ministres des Affaires étrangères. Boobu Aïssata Tall Sall nekk na ministre des Affaires étrangères. Ñu ngi doon waxtaan ak deal bi, mu woo Ismaïla Madior. Ismaïla Madior ne coppet deal bi, teg ko ci loxo goro ay loxo Aïssata Tall Sall. Ngeen defe ne ñun Sénégal réew la. Yàlla ñu dimbali. Yàlla bu ñu dimbaliwuloon tey ñu am ku mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye, ñun fuñ jëm? Parce que rassure-toi d'une chose, ñaar ñooñu moom ala àdduna di tukki ba ñuy luubal wala ñuy nangu kuy luubal alalu Sénégal. Ak loo mën a d'accord ak bañ a d'accord ak ñoom nag, duñu luubal. Loolu xam ko. Dama ne Sénégal, wallahi, on a des problèmes sérieux parce qu'on a des voleurs parmi nous te kenn waxu ci dara.
Naby Vision.
Kenn waxu ci dara, ñëpp a ngi souffrir, tout le monde souffre, te ñu ngi xool sàcc yi ñuy dagg suñu xol yi bis bu ne. Parfois man damay, sometimes is better nga bañ a wax dara. Parfois wallahi, voilà, mi ngi nii mu ne voilà Tunkara, j'ai des bracelets 44 euros, juste 361 euros. Mi ngi nii, mi ngi nii, yéen a ngi koy gis. Man ngeen ko tappee, ma ne la lii ma leen di wax, Tappe leen ko. Aïssata Tall Sall moom la ñu waroon njëkk a mën a ne coppet, teg ko ci biir kaso bi. Li muy def nii, rëy làmmiñ bi muy def nii, di tëlli tëlli, di wër Assemblée nationale nii yépp, ay tappale la, di dugg fii, di génn fii. Elle est en train de se faire un nom au dos du gouvernement du Sénégal, parce que yéen a ngi sàgganee dara. Elle est en train de se faire une sympathie au niveau international pour ëllëg ak si biir boo leen ko laalee mu ne voilà politique la, voilà le dossier. Pour Aïssata moo leen mag, moo leen mag. Aïssata bi muy dugg ci lii booba Sonko ak Diomaye yëpp kenn judduwul. Doomu Aïssata Tall Sall ak Sonko ñoo maase ak Diomaye. Maa leen wax lii, Aïssata Tall Sall ay doomam ak Sonko ak Diomaye ñoo maase. Donc bu ñu sàgganee, elle est en train de se faire des noms. C'est ça la réalité. Mi ngi defar boppam tur. Aïssata mi ngi defar portfolio pour ëllëg ak si biir boo leen ko laalee ñu ne ah, Sénégal dañuy jaay doole jigéen, Sénégal ñu ngi nii di jàpp benn politicien bu jigéen parce que opposante la bu dëgër, xool leen photoom, mi ngi nii di dugg fii moom moo. Loolu rek ngeen di erreur boobu ngeen nekk def. Da ngeen di bàyyi bandi yi ñu nekk ci biti ñuy defar seen image, parce que Aïssata est en train de faire son image. Mi ngi voyager Europe, mi ngi voyager feneen ak feneen, mi ngi defar image am parce que ëllëg ak sibir moo tax pour boo leen ko laalee, donte ay bracelet ngeen ko laalee. Mais déglul dara ma wax leen ko, boo leen bàyyee Aïssata par exemple un an, 2 ans ci seen gouvernement bees bi, kañ ngeen koy jàpp? À la troisième année. Après ngeen jox ban explication au niveau international bu ñu leen laajee: waaw, mais Aïssata lu mu def? Ah, doomam. Ñu ne leen mais loolu xamu leen ko woon bi ngeen di dugg ci bureau. When you were going into office, you didn't know that. Loolu xale bi nekk jardin d'enfant xam na ko.
Naby Vision.
Pourquoi vous laissez Aïssata se balader partout et refaire son image? Pourquoi? Aïssata mi ngi ci dëkk bi, yéen a ngi ci dëkk bi. Aïssata ngi def ay dégâts, mi ngi def ay njombe, Aïssata ngi defar turam te mu nekk ci ay délit yu dul jeex, ngeen ne pat di ko seetaan. Pour jusqu'à quand? Ministre yi ñu convoqué sax Aïssata bokku ci. Yi ñu convoqué, le petit troupe de ministres qu'on a convoqué là, kuy bàyyi Aïssata di dem ci yambar Ismaïla Madior? C'est les mêmes personnes. Comment tu peux sauter Ismaïla Madior? En buggu leen wax carrément li mu mën a wax. Donc mi ngi leen di junju te junju doy na borom xel. Mu ne leen Aïssata dina ñëw seede ne waaw, joxoon nañ ma 50 millions, ma delloo ko. Aïssata mooy ñëw seede. Aïssata lu muy seede, lu muy yëgee ne ñëw nañu ba jox Ismaïla Madior 50 millions? Moom ak Aïssata seen waxtaan kañ la fa yegg? Lu dul mu ñëw weddil ko parce que am na lu mu ko xamal. Dama ne naka ngay wooyee Ismaïla Madior romb Aïssata Tall Sall? Je veux savoir. Aïssata Tall Sall, xanaa da ngeen ko ragal? Aïssata Tall Sall lu mu toj fu mu toj, xanaa da ngeen ko ragal? Ah, Aïssata Tall Sall li mu yàq ci Sénégal, Aïssata Tall Sall, scandale sur scandale sur scandale. Da ngeen koy seetaan? Da ngeen di seetaan Aïssata Tall Sall? Non, mais jàppaleen bandi bi, boppu jaan bi ngeen di ne coppet. C'est la tête du serpent. Yéen a ngi def ay erreur yoo xam ne ñun ñi toll fii ñu ngi koy gis. Elle est en train de circuler le monde entier, de vous traiter de terroriste. Bu leen fàtte de tàggu terroriste boobu mu leen takkaloon. Xam naa nag keneen boo ko laajee tey dina ne non, loolu jeex na ci àdduna bi, c'est fini. Xam nga lan moo nekk di xew ci àdduna bi fi mu toll nii? Capitaine Ibrahim Traoré, gars yaa ngi koy takkal ay pot fi mu ne, parce que c'est un souverainiste, dafa bëgg réewam, gëm réewam. Nga defee ne bu ñu paree ci ku mel ni capitaine Ibrahim Traoré, dinañu bàyyi ay ñu mel ni Ousmane Sonko ñu nekk Sénégal di ko lëmbe, di ko doxal? Non. Et kan moo leen di doxal yu mel noonu? Des personnes comme Aïssata Tall Sall.
Naby Vision.
Il faut ngeen arrêter cette dame. Aïssata Tall Sall mi ngi voyager, mi ngi yàq, te doo leen ko xam tey, ëllëg ngeen koy ñëw xam et ce sera trop tard. Ñun am na lu ñu xam, ñun am na lu ñu xam, ñun am na lu ñu xam, am na lu ñu xam de. Aïssata Tall Sall mii nee nañu leen Jóg leen xar seen tànk tubéy balaa muy trop tard, before it's too late. Boo leen ko deful nag, l'heure viendra te di ngeen ne am na luñ ñu waxoon ci ndaw si. Yéen a ngi yaakaar ne Macky Sall wax na, le président l'a dit l'autre jour, mu ne Macky Sall xam nañ ne mi ngi war a àdduna bi di yàq, xam nañu li muy def. Mais Aïssata Tall Sall moo gën a grave Macky Sall, moom moo koy jox information. Ngeen defee ne dañu bàyyi ñooñu ci seen assemblée bi pour rien du tout, mais ils ne sont pas là pour travailler. Non, kii di Abdou Mbow, kii di Aïssata Tall Sall, ñooñu liggéey bàyyiwu leen assemblée. Jël information yi la dugg ci seen biir dossier yi, renvoyé ko Macky Sall ak ñeneen defkatu ñaawteef yi wër àdduna bi. Looloo leen fi yóbbu. Abdou Mbow mii ngeen dugal tey, xaw ma ci seen xaw ma lan judiciaire, Abdou Mbow mel mii ngeen dugal, mais kii moo nekkaloon Macky Sall assemblée. Lu xew assemblée mu sol ay dàllam dem directement kër Macky Sall, dem jox ko, dem informer ko. Kooku ngeen bàyyi nii tey, xaw ma ngeen ne ci pôle judiciaire bi ngeen ko dugal, xaw ma je ne sais quoi. Il faut ñu am xel. Ñun ay bandi lañ ko seqal, duñu ay nitu dara. Aïssata Tall Sall du nit. Man naka ngeen di créer? Man je ne comprends pas ay poursuites des ministres, Aïssata Tall Sall set ci nan set ci. Donc elle est plus intelligente que nun daal, loolu mooy wax ji. Donc Aïssata Tall Sall, bu ñu bàyyee xel bu baax, donc ñun Aïssata Tall Sall moo ñu gën a intelligente.
Naby Vision.
Sëñ bi, peace. I got lot to do. Ma journée est chargée. Dama ne woon rek ma profité, ma taxaw, ma joxe explication bi. Amaana Sénégalais yi dinañ ko mën a jariñoo. Mais boo leen soxlaa document yi, encore une fois la justice, comme ça amu leen benn alibi, amu leen benn bën-bën, amu leen benn pax, amu leen benn trou boo leen mën a jaar. Boo leen soxlaa document yi, contactez-moi, je vous les envoie, ils sont là. Wa salaamualeykum wa rahmatulah.